Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Ci neex soow.
Waaw, di oo, waaw, xam nga.
Père, soow boobu fan lay jógee?
Ah, soow bi dañ koy jënd ci ñiy jaay soow bi rek, waaw.
Cosaanu soow boobu fan la jógee?
Soow.
Cosaanu soow bi laa bëgg.
Waaw.
Cosaanu soow bi, père.
Cosaanu soow ban?
Soow bi mbëri di xëppoo, cosaan bi fan la?
Ah, xam nga écrit bu nekk dafa am soowam, mais cosaan la soow waa Fass ñoo ko fi indi, Mbaye Guèye moo ko fi indi, mais du woon sax gàllaaj bi ko Mbaye Guèye di indi. Style la rek, style la woon bu mu indi Mbaye Guèye. Mbaye Guèye style.
Ay lébu la.
Style la. Mbaye Guèye changé style bi ñëpp indi ko ci làmb comme ni, waaw, très bien, ñu tudd ko le Tigre de Fass.
Gàllaaj laa ko foogoon, ay affaire xamb ak yooyu.
Ñoo xam gàllaaj la si ñoom nag.
Seen bos xam gàllaaj la.
En tout cas suñu bos daal soow la rek.
Ay xamb la.
Non, soow la. Yow yaa yaakaar ni xàmb la, yow yaa yaakaar.
Mën nga ko naan yow soow boobu?
Waaw, man ñu mën naa ko naan.
Moomu ko naan.
Waaw, mu ngi noonu, nga xam soow la, dafa am loo ci ragal rek. Waaw, li nga ci ragal lu ci bari new ci.
Ba ñu mbéj ma comme ça ne xam.
Rek yow daal bàyyil noonu.
Aywa, jërëjëf. Mais adversaire bi, nan ngeen ko waajale balaa muy tàggatoo, nan ngeen ko waajale?
Léegi bu waxee ba pare day jeex. Ah, moom day def na lu mu war a def, dégg nga ko, liñ ko digal lay def, luñ ko tere mu bàyyi. Xam nga mbëri Sénégal yi, mbëri lébu yi matoon 100 kilos barewul. Mbëri fi dëkkul yëpp ëppoon nañu plus de 100 kilos, mais mbër moo xam lébu la matul 100 kilos, te mbër yëpp yi matul 100 kilos yi ñoo daan tër 100 kilos yi la ca foo de duusu ba ci duuba lees ak ko mas a doon mbërëm lébu tër na la te matul 100 kilos. Yaramu bare yu amul solo.
Mu am solo.
Li am solo mooy mat li nga doon rek moo am solo, mat.
Mën na lim doon.
Xam la li doon. Gamou Gueye nee na la lënd ngay comprendre.
Mën na lim doon tamit.
Moom nee na lënd ngay comprendre yow.
Bu ko waxee nag, bu nekkee waxu mbër na.
Non, du moom lu mu wax du dëgg la ci moom, mais am na ko wax ne dañuy xeex te du dëgg ci moom.
Soq neen day xeex.
Moom bu yàgg naa wax te du xeex.
Xeex de la si.
Dañu woon nekk daje woon naa benn mbërëm Tëngéej.
Youssou Ndour mii day bëri wala soq?
Waxuma Youssou Ndour, waxuma daan na Youssou Ndour, mais waxuma Youssou Ndour. Daje woon naa doomi tàngu.
Ah, doomu tàngu, wax nga dëgg.
Palankar la tëdd. Daje woon naa doomi tàngu.
Mais daa xeex ba tëdd.
Dama ni moom daal mu ngoog rek.
Daa xeex Tëngéej baax na ci moom parce que daan na fi Youssou.
Waaw, daan na Youssou Ndour. Ba muy daan Youssou Ndour, Youssou Ndour préparé wul sax. Loolu xam nañ ko, man mii maa yóbbu woon Youssou Ndour. La mu daane woon Youssou Ndour mu ngi si boppam ñoogu, mu ngi si boppam Gamou Gueye. Boobu Gamou, wax naa ko sànq, boobu Gamou Gueye xale bu tuuti la. Waaw, soq am na fi jabar, ngénte na fi ngénte yi.
Père, loolu du dara, loolu moom du dara, yàqalu sport.
Ma wax la benn affaire. Jabar nag dafa am lu muy représenté ci jëkkër.
Daa baax sax ci mbër.
Ah.
Daa baax ci
mbër yu baax ci ñoom ak mbër yu baaxul ci ñoom. Xam nga Pikine ñëpp a ko bokk. Pikine ñu ko jëkk a Fass. Gis nga stade bi fi mu ne. Suñuy tool yi maam la woon. Waa Pikine dañ leen jëlee Fass yóbbu leen Pikine. Kon bu ñu yaakaar ne ñoo moom Pikine, Pikine ab àll la woon rek. Waa Fass lañu jëlee Fass yóbbu leen Pikine.
Soq ko moom.
Moom Pikine.
Moom soq moom Pikine.
Waaye moom bu fekkee moom Pikine.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Bu fekkee moom Pikine, nanu dalal ci Pikine rek le 6. Te ñu bàyyi yooyu ñuy def nag, ay xam nga rek yu sew yooyu ñoom xam nañu.
Mais ngeen waajal ko rek ba mu leen déstabiliser.
Moom nun moom alhamdulilah rabbil alamin. Doom bu déggalee ay waajuram mën naa am tolof tolof, mais du yàgg. Yàlla yàlla fa sutura. Waaw, mën naa jeng mais du daanu. Mais xale Gamou Gueye xale bu baax la, bu jox waa Tëngéej yaakaar, mu am yaakaar ci boppam. Moom Gamou Gueye am na yaakaar ci boppam. Waa Tëngéej la dëkk, fii la juddoo, fii la màggee. Kon nu ngi ñaan waa Tëngéej yëpp jàppale ko ci bésam, ànd ak moom comme moo xewle. Bu doomi jàngu xewle ñu ànd ak moom.
Bu ama neex xewle ñu am moom, bu sokk sim xewle ñu ànd ak moom. Xam ne Tëngéej daal la ñuy yóbbul ndam, représenté Tëngéej dignement nag, naka si ay maamam daan représenté, noonu la koy représenté. Dégg nga li ma wax? Gamou Gueye mi ñu ko tuddee moo mënoon ci Sénégal ci ay moromam. Xëy na yow doo ko xam ak say morom, mais mbër yooyu dëkk Pikine di mbër yu mag xam nañu kan mooy Gamou Gueye mi ñu ko tuddee. Mu ne génn àddina, mais ñun moom mu ngi liggéey daal di xaar le 6 rek. Ne soq bu mu yàkkamti, nu ngi ñëw.
Jàmm nag ci kaani de man daal père.
Bu mu yàkkamti, nu ngi ñëw.
Kii wax.
Déedéet, kii léegi kii wax na ko li mu wax, dama ni ne soq bu mu yàkkamti, nu ngi ñëw.
Père nee na ma wax soq bu mu yàkkamti, yaa ngi ñëw.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waxal ci micro bi.
Waaw, Sokh bu mu yàkkamti, ñu ngi ñëw. Incha Allah.
Le 6.
Le 6, waaw.
Fekk si ko.
Incha Allah rabbi.
Dañ koy fekk si dóor wala.
Incha Allah.
Xale yi doon wax fekk si leen.
Non, bu mu yàkkamti, le 6 ñu ngi ñëw, incha Allah rabbi.
Nee ko dina gis jën wuy dund.
Ak daa génnul ci géej.
Ah. Moom. Nee ko performant la ko wax may. Nee ko. Nee ko. Nee ko dina gis jën wuy dund. Xam naa masu koo gis. Ba mu juddoo ba léegi jën wu dee rek lay gis.
Ci géej kay.
Waaw, nun nag dinañu andi jën wuy dund ca làmb ja.
Da nekk de.
Yow yaa Leral TV, xaw ma kii noo tudd. Lutte TV dinañ la war jën wuy dund.
Kon balaa génne stade mbaa dee.
Xaw ma dinañ ko yóbbu, buy dee dinañ xam li koy rey. Dinañ ko defar ba du dinañ bëre ba làmb ji jeex te du dee.
Jën muy dund gàmm da nga koy andi.
Waaw, li la père wax, waaw, dañuy andi jën wi dund, incha Allah rabbi. Waaw.
Nee na Tëngéej dañ la yaakaar, loolu sas la.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Waaw, sas la tamit.
Waaw, loolu dëgg la, waaw. Ah. Waaw, di ñaanal Papa Yada.
Waaw waaw.
Papa Yada maa ngay ñaanal bu baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Suma rakk la quoi. Rakk la si man, heure bi daan na fekk muy sonn toog fii nii. Di nga ñaanal Yàlla na suuf oyof si kawam.
Amiin, amiin, incha Allah.
Yàlla yërëm nga xaare ka àjjana.
Amiin.
Ak ku si man ni Tabaar. Tabaar tamit fi la daan nekk, daan sonn si ñun. Di nga ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ka àjjana. Ak daaf ñoo ñëpp fi lañ daan nekk, suñuy grand lañ. Dañ daan jàppale. Mais suñu borom moo leen jël, Yàlla na Yàlla yërëm xaare àjjana.
Amiin.
Waaw.
Babou Kane.
Waaw.
Xale yooyu nga xam ne Idi bu fekkee écurie bi am na taxawaay bu dëgër, Idi moo tette xale yi ba ñu màgg. Idi ak Babou Kale ñoo tette xale yi ba ñu màgg. Xale yi bu ñu fàttee ñi leen di jàppale, bu ñu toogee ci télévision yi nañuy gëm, dañuy lim ñoom Idi ak Babou Kale, parce que ñoom dañu leen di jàppale. Heure bii ku lay jàppale rek war nga kaa sant, parce que seen morom yi ba nga toog fële di naan ataaya, ñu bàyyi seen soxla ñoom di leen indi te lamp na métti. Ak laay mi nga xamante ni plus de 8 ans moo entraîné xale yi, moo leen di entraîné ci xeex, moo leen di entraîné ci lépp. Tëngéej daal, Tëngéej daal, Tëngéej, Gamou Gueye sos nañ la, yaakaar nañ la, yaakaar nañ la bu baax na nga war a bokk si ñiy porter drapeau Tëngéej, am yaakaar si Tëngéej. Kii roy bëre sànq nu mu tudd? Ah, alu bidéew. Xale yooyu bokkuñu seen écurie, mais dañu bàyyi seen écurie ñëw di ko jàppale. Kon laaj nañu gërëm leen. Ak grand bi taxaw kii ak Seex, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Parce que nit suy dem te àndul ak kenn day wéet, mais bu amee ko taxaw si wetam rek dina ko dolli doole, dina ko dolli doole. Am na xeer yu nekk fii, yu nekk fii, bu fekkoon te ni léegi dañ ni Gamou Gueye damal fanaane fa pour nga xam ne ragalul, dina fa fanaane. Kon soq na xam ni le 6 nu ngi ñëw.
Le 6 ñoo ngi ñëw, slogan bu bees la, mooy sa slogan. Jërëjëf, lay tàggatoo war say mbokk.
Lu may tàggatoo.
Na ñëpp génn nag te ngay stade bi fees.
Waaw, Gosaas tamit si entraîneur yi la bokka. Gosaas ñu ngi koy gërëm bu baax. Di ko wax moom tamit mu gën a góorgóorlu Gosaas. Kon si entraîneur yi la bokka. Comprendre nga? Maa ngi oo waa Jokkul gépp. Bàyyiwuma kenn, Cité Gabon, xam nga. Jokkul kaw, Njaayeen, Njuureen, Jokku Waaga, Lewna, Valda, xoolal Ngeesu, Xeer, bàyyiwuma kenn. Giif, Coxo, ñëpp maa ngi leen di oo, di oo waa Dangu, waa Ndargu Ndaw, xam nga, waa Faas, Cëwleen, Barñi, fukki penc ñee ñaar yëpp maa ngi oo lébu yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, di oo Bawol Bawol yi. Bawol dama fa am ay supporter.
Ah.
Di ñu oo ñu ñëw jàpp si combat bi, bàyyiwuma kenn. Comprendre nga?
Yàgg soq.
Di sant Aline Mar.
Aline Mar maa ngi koy sant bu baax. Di sant Papa Daouda Ñaa, comprendre nga? Mar sama maam la. Di sant Libaas Paate Boy Seydina, comprendre nga? Di sant ñëpp, Ida Sène. Xool Badou Mbaye maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama staff, ñoom Baye Ibra, ñoom Sané, Aline Ndiaye, John Sina, maa ngi koy ñaanal yàlla. Yàlla naka yàlla génn fële mu nekk na le Aline Ndiaye. Di sant Mbaye Ndi sama chauffeur, dafa yàkkamti rek yëg toog, yëg toog, da nga yàkkamti rek, yaa ngi ñëw de. Di sant gars yi ne fii yëpp, bàyyi ma kenn. Di sant suñu président. Di sant suñu président Massa Mbaye, maa ngay sant suñu secrétaire général. Di sant Giri mi, maa ngay sant Mbaye Ndiir, Assane Dieng feccakat bi, gars yi ma kenn. Éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yi, éleveurs yaa ngale. Di sant éleveurs yi, éleveurs yi, di sant rabu yi, rabu yi, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn. Du yomb.
Eh, toog.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.